Mouhamed Taha nag, yow mën nga ataay rek nga ne tànk nga koy fuurale. Lu mel ni li ma doon kaas nii. Murit bi taxaw ne murit laa, lu Sëñ Tuubaa wax a baax. Wahaabi bi taxaw fële, moom noonam yëpp mooy ñi ñooñ tarixa. Loolu ndax gis nga fekk nga ko muy njëriñu lislaam?
Déedéet, du jëriñu lislaam. Te alhamdulillah, jàngale naa ko fépp foo xam ne am naa occasion ngir jàngale ko rek, jàngale naa ko fa. Nit ñi léegi dañuy noonoo noonoo goo xam ne da ko dul jar sax, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñëpp suñu Boroom subhaanahu wa taala moo ñu bind ba noppi ne in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda. Kon ñun ñëpp ay jaam lañ, te ay jaam rek lañuy mën a doon. Rawatina nag suñu Boroom subhaanahu wa taala tuddeewuñu wahabiya, tuddeewuñu salafi, tuddeewuñu sun, tuddeewuñu suufi, waaye muslim lañu jox turu muslim lañu jox. Te diine dëgg, diine tigi ca Yàlla mooy diiney lislaam. Inna diina inda Allahi l islaam. Diine tigi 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 ca Yàlla mooy diiney lislaam. Te képp koo xam ne yaa ngi sàkku beneen diine bu dul diiney lislaam, bésub yowmal xiyaam suñu Boroom subhaanahu wa taala da nga réccu ca kanamam. Man wax dëgg Yàlla, man de yàgg naa jàngale li ni mel ne suñ Boroom subhaanahu wa taala muslim lañu tuddee, waaye léegi noonoo gi dafa bëri loolu. Waaw, ñii dañuy naan fan nga bokk? Wahabiya nga. Yow fan nga bokk? Suufi nga. Te loolu suñ Boroom subhaanahu wa taala tuddeewuñu ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddeewuñu ko. Waaw, diine lislaam moo ñu boole. Bépp ixtilaaf nag boo xam ne dox na ci diggante jullit ñi, suñ Boroom subhaanahu wa taala nee na bésub yowmal xiyaam danañu dajale ñun ñëpp. Ki amoon dëgg mu jox la dëgg, ki nga xam ne dafa nekkoon ci njuumte mu ne yow nekkoo woon ci dëgg. Waaw, ndax dëgg mbiru Borom bi la subhaanahu wa taala, nekkul loo xam ne lu ñuy nekk di werante la. Waaye nag masala su tegoo, masala tegu, nga gis ne nit ñi dëppoowuñu ab ci masala bi, mën ngeen ci waxtaan, ku nekk joxe xalaatam ab xam-xamam. Léegi Cheikh Ahmed su la convaincre ci xam-xamam, nga jël lim la convaincre, nga xam ne lim la wax loolu moom mooy xam-xam, nga nangu. Maanaam su la yeeyee ci xam-xam nga nangu, yow it soo yeeyee Cheikh Ahmed moom it mu nangu. Looloy dëgg dëgg dëgg. Waaye parparloo ak di weddante ak tamit di toroxalante ak tamit di defante yenn jëf yu ñaaw yi, yooyu man dama jàpp ne amul sens, ndax ñun ñëpp ay jaami jaami Yàlla lañ. Te ñun ñëpp suñu Borom subhaanahu wa taala bés bu yowmal xiyam moom moo ñuy àtte, moom mooy xool ku ko neex mu tàbbal la aljanna, moom mooy xool ku ko neex mu tàbbal la safara. Waaw, suñ Borom subhaanahu wa taala muslim lañu tuddee, tuddeewuñu beneen tur bu dul muslim. Suñ Borom wax na ci.
Macha Allah. Ma laaj la, Mouhamed Taha, alquran nag xam naa ne lépp nga bëgg, waaye yow ban aaya moo la gën a neex ci alquran, nga xam ne aaya bii moom xoolal boo koy tudd sax da ngay muuñ, da ngay kontaan, ban aaya la?
Macha Allah, macha Allah, yaa Cheikh. Daanaka aaya bi ma gën a neex ci alquran nag, aaya bu raglu la. Aaya bu raglu la, mooy suñ Borom subhaanahu wa taala bi muy wax naan wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda, bi muy wax naan kenn ku nekk ci yéen bésub yawmal xiyaam danaa wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow dong, yow képp laa bind. Kenn ku nekk ci yéen danaa wéet ak yow, danaa la woo. Par exemple, ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañu malaaka yi ñoo lay woo ne la doomi diw juddu at sàngam ak sàngam ak sàngam, ñëwul wuyu sa borom ngir mu àtteel. Am ñenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne Yàlla ci boppam moo lay naan yow Muhammad Taha Sarr, ñëwul wuyu si ma ngir ma àtteel. Suñ Borom subhaanahu wa taala wéetoom googu noonu ngay wéet ak moom, li mu wax ci alxuraan ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda, kenn ku nekk ci yéen danaa wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow képp, yow dong laa bind indi la ci àddina. Waaw, aaya boobu doon na loo xam ne lu ma neex la ci alxuraanul karim, doon na aaya bi ma gën a neex ci alxuraan, donte ne aaya gu raglu la, donte ne aaya gu tiitlu la it. Dama xam ne àddina gi dafa doon loo xam ne lu doy waar la, tooñante gi bëri na, defante yu ñaaw yi bëri na, tiiñalante bi tamit bëri na. Te suñ Borom subhaanahu wa taala daf ñëw dig ab mbir, nee na lu mu yàgg-yàgg ba sub yowmal xiyaam danañu taxaw, dinañ taxawal. Te ñun ñëpp am nañu ab rendez-vous, am nañu rendez-vous boo xam ne dañuy dox jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax damay wax naan yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala jéggal mbooleemi jullit, yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala jéggal mbooleemi jullit bi barakatil quraanil karim wa bi barakatil quraanil azim. Ñu bëree bëri ci jullit ñi, donte ne ñëpp mënuñu dugg aljanna, ñu bëree bëri bëri ci jullit ñi ñëpp tàbbi bésub yowmal xiyaam ci yërmande Yàlla. Yàlla na ko Borom bi subhaanahu wa taala def ak képp koo xam ne foo mënti bokk rek, yàlla nañ Yàlla musal ci safara bépp mbooleemi jullit.
Mais man li ma mënta comprendre, dama laa laaj aaya bu la gën a neex, nga indi bu raglu. Lan moo tax lu raglu neex la yow?
Waaw, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax, dafa dénk nit ñi da àddina dafa doon loo xam ne lu metti la. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadisam, nee na àddina gi moom mooy li nga xam ne moom mooy prison jullit ñi, mooy prison waay gëm ñi. Àddina mooy prison waay gëm ñi, moom mooy aljanna yéeféer yi. Te suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran: "Inna Allaha maa sabirin." Man Yàlla de maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waay muñ ñi. Ñi nga xam ne ñooy waay muñ ñi, man Yàlla ñooñu laa àndal. Te suñu boroom subhaanahu wa taala, nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo nekk ci àddina ak nit ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci àddina, ñu ci bëree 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 bëri ay natt yu méttee méttee métti dafa tegu ci seen kaw. Bëri na ñoo xam ne ci doomi aadama yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Bëri na tamit ci doomi aadama yi dañoo nekk ci ay guddi yoo xam ne bërsëgagul. Te suñu sañoon, suñu borom subhaanahu wa àddina gi doon na loo xam ne lu doy waar la, comme li waay baax boobu noonu waxoon muy xasxil: "Yaa xawmi innama haadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul xaraar." Àddina dafa doon loo xam ne as diir gu gàtt la, mais nit ñi dañ koo jàpp jàpp goo xam ne jàpp gu doy waar la. Ñu ci bëree bëri jaay nañu seen àllaaxira jëndee ko àddina. Ñu ci bëree bëri ñu ngi nekk ci àddina, jàpp ci àddina gi, yaakaar ne àddina gi du jeex. Te àddina dafa doon loo xam ne ab diir la goo xam ne dafa gàtt loolu, dafa éphémère. Te man xam naa ne lu mu yàgg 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 ak lu mu mënti yàgg ci kaw suuf, danaa génn àddina. Te su ma génnee àddina, lu mu yàgg yàgg yàgg, danañ ma suul ci biir bàmmeel.
Macha Allah.
Te luñ ma suul, bés dana jot dig ba nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala waxoon na ko, danañu taxawal ñun ñëpp. Su dee am képp koo xam ne tooñoon naa la ci àddina rek, suñ borom subhaanahu wa taala dana ma dana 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 àtte sama diggante ko. Moo tax damay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ma sama bàkkaar yi nga xam ne man xam naa ko, yi nga xam ne tey naa ko ak yi nga xam ne teyuma ko, yi nga xam ne maa ngi koy bàyyi xel ak yi nga xam ne bàyyuma ko xel.
Macha Allah. Ndax yow gëm nga ne nit mën na nekk jullit ba doon kilifa ci lislaam bi te amut métier? Gëm nga loolu?
Ndax nit mën na nekk jullit?
Ndax nit mën na nekk ab jullit ba doon kilifa ci lislaam bi ñu nekk, lislaam bi ñu nekk, te jaayul, amul métier, moom dafay toog rek, liggéeyam mooy dem waaraate, nit ñi jox ko? Gëm nga loolu?
Déedéet, déedéet, gëwuma loolu, ndax yonent
ñi koy def, yow nan nga leen gisee?
Waaw, ñi koy def, dama leen gisee ñoo xam ne dañoo doon ñoo xam ne dañoo xaw a bëgg lu yomb. Waaw, dañoo xaw a bëgg lu yomb, ndax yonent yi ci boppam, ñi nga xam ne ñoo gën ci doomi aadama yi, ñi nga xam ne suñ borom daf leen tànn, rawatina 25 yonent yi nga xam ne suñ borom nettali na seen xissa ci Alquranul Karim, ñoom ñëpp daanaka dañ doon liggéey. Ba ci yonent bi nga xam ne moo tëg nubuwa yonent yi, muy Seydina Muhammad, da daan def commerce. Ku nekk am na ci loo xam ne jàppoon nga ci nekk ci sëgëm. Ñooñu ñoo gën ci nit ñi, te dañ daan liggéey, dañ daan liggéey ngir sàkku wërsëgu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax suñu borom dafa wax ci Alquran ni: "Wa fi samaai risqukum wa ma tuadun." Dafa am benn kenn ci saxaaba yi koo xam ne xaritu Omar ibnul Xat, kenn ci saxaaba yi da daan ñëw ci Omar ibnul Xattaab, da daan ñëw ci Omar ibnul Xattaab lu bëree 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 bëri, di ñëw ci moom di ko laaj ngir mu jox ko li muy dundee ak njabootam. Daanul liggéey. Da daan ñëw ci Omar naan ko: "Omar, dama bëgg nga jox ma loo xam ne mën naa ko yóbbul sama soxna ak samay doom, su ko defee ñu mën a dund." Demoon nañ ba jamono sax Omar ibnul Xattaab wërsëg la ko daan dàqantalee. Ba bés mu ñëw ko Omar ibnul Xattaab, Omar jox ko, mu dem dellu këram. Bi mu delloo këram di jàng Alquranul Karim ba egg ci aaya bii di "Wa fi samaai risqukum wa ma tuadun." Ba mu eggee ci aaya bi ne: "Ah, ñun suñu wërsëg ak li ñu suñu borom subhaanahu wa taala dig mu ngi ci kaw asamaan. Kon Yàlla sabablu rek lañu sant ak ay def ak def effort ak jéngu. Kon noppi naa dem kër Omar ibnul Xattaab di ko laaj naan ko jox ma ngir ma dundal sama njaboot ak yooyu, may ma loolu, dootuma ko defati mukk." Omar ibnul Xattaab toog ab diir lu yàgg, gisul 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 waaye baax boobu. Mu ne: "Man de wërsëg gëj naa koo gis, xaama dem seeti ko, xool ci lu mu ne." Mu ñëw seeti ko ba fekk ko ci biir këram, ne ko: "Ah, yow sama mbokk mi, yow dama laa gëj a gis nga ñëw ci kër gi di ma laaj ak yi ni mel." Mu ne ko: "Ah, man kay noppe nga maa gis, dootuma ñëw sa kër mukk." Mu ne ko: "Ah, lu xew?"
Mu ne ko dama doon jàng Alquranul Karim ba egg fa suñu Borom subhanahu wa taala naan wa fi samaai risqukum wa ma tuadun. Omar Ibnul Xataab commencé di jooy, di jooy, ne ko suñu Borom subhanahu wa taala déggloo na la diine ji.
Macha Allah. Mais diine l'islam bu taaru boobu, lan nga gis ne jullit ñaa ngi koy def ci seen biir mu naqari la, mu métti la en tant que jullit?
Li ma gis ne jullit ñi ñu ngi koy def suñu biir mu naqari ma loolu, moom mooy takfiirante gu metti gi ak waxante yu ñaaw yi, naan diw yow safara nga jëm, soo deewee safara nga jëm. Ñi naan man mi yow mi wahabiya nga, yow mi suufi nga, yow mi sàngam nga, yow mi lii nga, yow doo dugg aljanna. Loolu doon na loo xam ne lu ma metti la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mësa woo Abdullahi Ibnu Mas'ud ne ko: Abdullahi Ibnu Mas'ud, jàngal ma Alquranul Karim. Abdullahi Ibnu Mas'ud di jàng Alquranul Karim. Laataa moo jàng daf ko ne: ah yonente bi, dama koy jàng te Alquran ji wàcc ci yow. Mu ne ko: waaw, dama bëgg nga jàng ko ndax dama ko bëgg a dégg ci keneen koo xam ne dafa bokk ci man. Mu ne ko dama ko bëgg a dégg ci keneen koo xam ne bokkul ci man. Abdullah Ibnu Mas'ud commencé tàmbale di jàng Alquranul Karim. Suratul Nisa la doon jàng ba egg ca aaya ba fa kayfa iza jitna min kulli ummatin bi shahid wa jitna, fa kayfa iza jitna min kulli ummatin bi shahid wa jitna bika ala haulaai shahida. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko doy na, doy na, doy na, di jooy, di jooy jooy yu metti, di jooy jooy yu metti. Lan moo jooyloo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Xam na ne xeetam bii ñu ëpp ci xeet bi bésub yowmal xiyam danañ dugg safara ci bés boobule. Te suñ Borom subhaanahu wa taala yowmal xiyam ni muy demee doon na loo xam ne lu doy waar la. Yàlla day teg yonente yi, teg téere yi, communauté bu nekk mu teg la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag li ko jooyloo mooy yonent Yàlla daf ko fàttalikoo, daf ko fàttali, daf ko ne fàttalikul yow yonente Yàlla Muhammad bésub yowmal xiyam ma taxawal la, te yowmal xiyam jotagul, fàttalikul. Léegi nag loolu moom moo jooyloo Seydina Muhammad. Ummam bi ñu ci bëree bëri danañ dugg safara, te li leen di dugal safara lenn rek la, mooy ci yenn détails yi nga xam ne nekkoon nañ ci. Moo tax Yàlla nañ Yàlla musal ci takfirante, te Yàlla na yërmande Borom bi subhaanahu wa taala jiitu ci ñun.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais dama gis benn waay. Xam nga di ngay seetaan football?
Football waa, daan naa ko seetaan, mais bi ma ko xaw a arrêté xaw na yàgg tuuti.
Ok, Messi jamono bi muy nekk ci digg ndënd yi, Pepe, Casemiro, Lassana Diarra, Ramos ñoo ko daan topp di tàkkale. Jamono El Clasico dëgg. Wala ci làmb Modou Lo ni mu def waa Parcelle. Yow noonu nga jàppee benn waay bu tudd Assane Touré. Mayoo ko dara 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 dara. Maa ngi la gis nga topp ko ci ay vidéo. Ndongo li dëgër nga bopp, rafetal baat yi. Nga jàpp ko, xoolal asa lekk rek nga ko deful. Mais lan la exact yow ak Assane Touré? Mayoo ko dara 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 dara. Def nga ko ba indi Lamine Sall pour mu jàngalal la ko. Mais yàgg Assane lan la, luy problème bi?
Assane Touré ndeysaan nit ku baax la nag, nit ku baax la, waaye problème bi aanee que moom moo ma njëkk a attaqué ci live. Waaw, moom moo ma njëkk a attaqué ci live ba pare di ma xas. Ba pare dama dégg ci ab live am mu doon nekk di attaqué ay boroomi xam-xam, nekkoon di attaqué ay boroomi xam-xam, te man defuma ko dara mu may xas. Waaw, léegi nag moom vu que ne moom dafa ne ma man jànguma, xawma dara. Léegi nag man dama ko bëggoon wan ne juste que ne doomi aadama doo tuutal nit, doomi aadama waroo di tuutal nit. Waaw, man defuma ko dara, taal na laay bam xas ma, wax ma lu ko neex.
Mais sa yar bi saf na, yaa ngi koy yéeg bañ koo wàcc, yaa ngi koy def comme benn xale bu ndaw. Yéeg Assane bañ koo wàcc, aaya nga jàpp ko ci ba pare yow fi nga koy dóoree ci ay alxuraan nga koy jàpp ak ay hadis yi, baat bi da nga koy yàq, baat bi nële la du nii yàq Assane ba pare. Est-ce que xam nga ne tey bi nga ma jokko naa ko, moom pare na débat mais dafa feebar. Mais Nee na 23 heures dégg gis naa ko léegi mu naan salaam.
Dafa feebar.
Assane, bu fekkee da nga paree dugg, may ma tuuti ma pare benn 30 minutes, bind ma WhatsApp na ma bëgg naa su ko defee ñu am débat bi, mais sinon mun neen ko waajal tam bu ngeen paree.
Waaw, amul problème.
Mais gàggante yi nga koy gàggante, franchement, amul saaga, amul xaste, te alquran la. Léegi yow loolu nit ñi ñoo la koy wax wala yow yaay dem wëral sa bopp gis Assane di def ay erreur nga di ko jubbanti boobu, nu mu demee?
Waaw, man dama koy suivre, dama koy suivre, dama koy suivre. Su taalee live dama koy seetaan. Te bi mu taalee live xas ma, waa ne aw ma xam-xam, waa nekk nit, waa daf ma xas-xas bu ñaaw sax.
Mais Ibra Fati, Ibra Fati, maa ngi doon wër sa numéro. Yow yaa daw kii waaye dawu la. Ibra Fati, arrêtel. Maa ngi la gis nga ñëw naan kii ñemewul débat. Ibra Fati, gis naa sa commentaire. Kon kii ñeme na, yow yaa ko ñemewul. Su ngeen bëggee ma organiser ko, man moom suma débat moom amul tappale, amul faral. Man moom xam ngeen ma, sadik laa, dëgg laay faral. Yow mais man maa ko yëgal, dama bëgg a wax ak moom parce que mënta bind. Yow mais ma.
D'accord.
Ibra Fati, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi ziar bu baax.
Yow bëgg nga débat ak suma waa ji Mouhamed Taha?
Bëgg naa ko, waaw.
Ok, léegi Mouhamed Taha, suba samedi baax na?
Waaw, baax na, incha Allah.
Léegi Ibra Fati, suba samedi 20 heures yaag Mouhamed Taha fii.
Incha Allah.
Ok, léegi Ibra Fati, sa numéro ba tey aw ma ko de.
Demal ko, xaar mu bindal ko nii.
Jarut bind, wax ma ma bind ko, maa ngi ak bindukaay.
Gaa yi laay.
Ibra Fati nag nekk go star nag ba naan gaay laay bañ ñu jël suma numéro nag. Ibra Fati, lii lan la ni? Bind ma ko wala nga wax ma ko.
Xaar ba ci sa kii bi, gis nga.
Message nga.
Non, damay wañ waa bi si ñoo jël sama numéro di ma ñaanal quoi, xam nga ñoom dañoo mën a ñaan.
Waa baax na. Kon yow kon suba incha Allah 20 heures heure Sénégal, Ibra Fati da ngay taal sa caméra. Oustaz Mouhamed Taha taal caméra am. Mais balaa muy ñëw, yéen ñett ñëpp, yéen ñaar dinaa leen woo ci téléphone.
Incha Allah.
Waxtaan ak yéen comme lan mooy règlement débat bi.
Incha Allah.
Ko ci teggi damay tëj sa micro, bu bëggee ëpp ma wàccee la, man faraluma kenn.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ibra Fati, yow man maa la bëgg, doon wër sa numéro Wave pour teral la. Kii noonu laa ko bëggee, man moom xol bu baax la am, bañu ma kenn. Man alalu Yàlla laa, jaamu Yàlla laa. Léegi nag kon ñu moom comme day waxtaan préparé wul loolu, léegi neen ko def suba incha Allah. Ñun ñëpp ñu dëppoo ci question yi, ngeen waajal seen bopp. Mu doon lang l'islam, lang maanaam làmb joo xam ne l'islam rek ay gañe bi.
Incha Allah.
Ndax Ibra Fati l'islam la tax a jóg. Mouhamed Taha l'islam a ko tax a jóg. Ñun ñëpp bu ñu waxtaanee te Yàlla tax, njëriñ képpay feeñ. Kon Ibra Fati, déggoo neen ba suba incha Allah.
Kontaan naa, jaajëf, kontaan.
Jërëjëf. Léegi neen continuer ci yaak Assane.
Incha Allah. Léegi moom dafa laay wax ma wax ju ñaaw sax. Nee na man, nee na man.
Lan la la wax? Wax ma wax ju ñaaw bi, lu mu wax mu ne?
Waaw, nee na man du ma góor, du ma jigéen. Nee na man
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Eh, lii ñaaw na.
Waaw, nee na man du ma góor, du ma jigéen, góonu ngaana laa.
Lii ñaaw na de, Assane moo wax lii.
Wallaahi moo ko wax ba noppi nag ne fu mu ma gis, fu mu ma gis rek dina ma dóor dóor yu metti ba pare jéggi ma. Waaw, ne
Assane warta wax lii.
Waaw, ne su paree ci man nag, néew yi nekk ci armeel yi ñoo may gën demin. Ne su paree ci man.
Maanaam loolu tëkku la ci baatin.
Waaw, daf maa tëkku, waaw, mu ngi noonu.
Daf la tëkku.
Daf
Mais xaw ma moom dina la reyam di du la rey de, waaye yow moom yaa ngi koy rey moom. Yow moom mayoo Assane dara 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 dara. Mais lan moo tax mu wax la wax bu ñaaw bi?
Ah?
Lu tax mu wax la lii? Loo ko def?
Non, man kay defuma ko dara. Xam nga man des fois, xam nga alxuraan dafa doon loo xam ne waxi borom bi la subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Waaw, te waxi borom bi subhanahu wa taala, Yàlla wax na yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Assane, gis naa la, di nga ñëw, xaaral, gis naa la. Assane mu ne ma yëgal ko ngeen débat, ma yëgal ko wala ñu jàpp beneen bés?
Waa, ñu jàpp beneen bés incha Allah.
Ok, Assane borom live bi nee na ñu jàpp beneen bés, kon ñu def ko dimanche, Assane, fekk nga tane.
Waaw, mën nañ ko def dimanche.
Incha Allah, ñu def ko dimanche, Assane Touré. Ñu def ko dimanche, fekk nga tane, nga pare, ngeen ñëw débat yéen ñaar. Assane, mais ma loolu nag, yow suma nit nga, man xam nga ni may doxee mooy ku ñëw suma live yaay buur. Donc du ma mun moom préparé wala yéen ngeen toog, ma toog rek yéegal la. May ma loolu, yow suma nit nga. Yow moom sañ naa ko ci yow, yow suma rakk nga Assane, yow ñoo bokk yaay, Touré nga sant, ma sant si. Léegi may ma loolu. Léegi Yaa ngi woon ci Assane, nga ne alxuraan bi.
Waaw, xam nga suñ boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Nee na ñun Yàlla ñoo wàcce alxuraan te ñoo koy wattul suñu bopp. Waaw, kon alxuraanul karim dafa doon loo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala daf ko sàmmal boppam. Daf ko sàmmal boppam. Amul kenn ci àddina koo xam ne mën na modifier alxuraan, dindi ci ab xaraf wala mu yokk ci ab xaraf. Léegi nag moom benn yoon dama ko doon nasiixa rek, mu mer ci. Waaw, mu mer ci, commencé di ma xas. Waa taal laay bam di wax, xam nga, commencé di wax lu ko neex, xam nga, naan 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 dama war a jàngeeg yu kenn xamul. Wax na lu bëree bëree bëri daal. Ma ne ko wax na lu bëree bëri, yaa Cheikh.
Ok, mais Assane, faute yi ngay génnee ci moom yëpp, vidéo yi ni mu bëri, est-ce que mënees na ko wooyee boroom xam-xam?
Moom daa mel ni ab ndongo la de.
Waaw, parce que njuumte yi ngay génnee ci moom.
Waaw, maag moom ñoo yem niveau quoi, wala maag moom ñoo tolloo quoi, ñoo tolloo niveau. Dañoo ñun ñaar ñëpp ci jàng lañ toll.
Macha Allah, kon yéen ñaar ñëpp yàlla na Yàlla may leen xam-xam.
Waaw, man ab ndongo laa tamit, toujours damay jàng di gëstu. Ñun ñaar ñëpp ay ndongo lañ.
Kon yàlla na Yàlla may leen xam-xam.
Allahumma amin yaa rabbi.
Yaak Ibra Faat itam, nit ñaa ngi may bindal Ibra Faat, yéen tam, yéen ñaar lan la?
Waaw, xam nga moom dafa am sama benn sëriñ boo xam ne dama ko fekkoon ci ab live ku ñuy wax sëñ Saaliw Alxuraan, mu doon débat benn mbokk. Léegi bi muy débat benn mbokk nag, ñu doon wax ci xadis boo xam ne nee nañ suñu maam Adama alayhi salaam.
Sëriñ Saaliw Alxuraan nu mu nekkee sa sëriñ?
Ah non, dafa doon koo xam dafa dégg alxuraan rek, moo tax ma sopp ko te Yàlla tax.
Ndeysaan, nga bëgg ko.
Waaw.
Macha Allah, loolu rafet na waay.
Ku dégg alxuraan la te suy firi alxuraan, firin gu rafet la koy firi, macha Allah.
Macha Allah, mooy Sëriñ Saaliw Alxuraan.
Waaw, sëñ Saaliw.
Kooku war naa koo xam ma nit. Sëriñ Saaliw Alxuraan, maa ngi lay nuyu te di la ziar.
Aywa, macha Allah, sëñ Saaliw. Léegi nag, léegi moom laa waroon débat. Léegi bi ma ñëwee sax dama doon, bi ma ñëwee sax moom fekk ma ko fa, ma fekk fa beneen keneen ci seen mbokk yi. Léegi li ñu waroon débat mooy Adama alayhi salaam dafa tawassul ci yonent Yàlla Muhammad. Léegi Ibra Faati moom dafa doon saxal ne Adama alayhi salaam, Seydina Muhammad la Yàlla njëkk a bind ko Adama alayhi salaam. Ba pare ne Adama, yonent Yàlla Muhammad mooy cosaani doomi Adama. Nee na loolu mën na ko layal ci alquran ak xadis. Ma ne ko loolu mënoo ko layal ci alquran ak xadis, mënoo layal ne yonent Yàlla Muhammad moo fi jiitu Adama, mënoo layal tamit, mënu xadisu Jaabir boobu noonu, mënoo ko, xadis la goo xam ne dañ koo jam, ñi ko jam dañoo bëri lool sax. Léegi nag après loolu lañ waxante woon ba tënk ci loolu, ñu ñëw war cee débat nag, moom mu ne waxul woon li ni mel. Ma xool 20 heures, 20 heures, 22 heures lañ taal live daanaka.
Ibra Faati moo daw res.
Waaw, non, moom dafa ne woon day jël débat bi moom. Man sëñ Saliou laa waroon débat, mais après moom ñoom kenn nangu ko ci jël, mais moom après dafa ne daf koy jël.
Ça veut dire que su ma la déggee, gars yi den la ragal, ñu wax ko ta dee. Non, neexut a wax, mais den la ragal, point. Amul làq-làqal.
Ñoom de dañuy jàngale xadis goo xam ne moom sañuñu ko, sañuñu ci débat.
Parce que sëñ Sidi Alquran, nu mu tudd nga ne sëriñ Saliou Alquran moo waroon a ñëw. Ibra Faati di jaay dëgër fit ne moo war a jël, ñu dem ba ca bis ba Ibra Faati ruux daw ni waa Pikine. Léegi loolu mënoo ci dara, den la ragal.
Effectivement. Te ñoom dafa doon loo xam ne mbir mu doy waar la sax, ndax ñoom fuñ ma romb dañuy naan man maa daw, man maa waxul dëgg. Te waat naa ko ci borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom ba mu nammee setal ma, setal na ma. Ndax dañoo daje ci benn live boo xam ne live bu neutre la, nekkul sama live, nekkul live am. Ma ne ko ñëwal fii ñu débat, fii kenn xamuñu, yaa ñëwal fii ñu débat, kenn xamuñu. Mu ne du débat ci xadis boobu, mu ne musul wax ne ci xadis boobu lay débat. Far nag li Yàlla defoon sutura ci bés boobu noonu, ci suba teel am na fu ñu chartante woon, charte yi ñu chartante woon enregistré nañ ko ba pare, bind nañ ko tamit. Waaw, bind nañ ko. Léegi nag ma fekk ko ci live bi nga xam ne ci beneen live boo xam ne fa lañ njëkkoon lalee débat ji. Ma ne leen déglu leen ñaari wax yi nga xam ne ni mu wuutee, déglu leen ko ngeen xool. Waaw, déglu leen ñaari wax.
Fii mooy palaasu nandi tey, àdduna yëpp a ngi toog di daje, ay 18 seen YouTube ñu ngi dagg live, ñëpp a ngi toog. Ibra Faati, samedi leen ko kale suba, bu ñëwut moo daw. Yow Boo ñëwut yaa daw, taman yow laa faral, xam naa ne doo daw.
Incha Allah. Incha Allah, danaa ñëw.
Assane Touré dimanche.
Incha Allah.
Incha Allah, yàlla na tawfiix ñëw nga lekk leen ñoom ñëpp.
Allahumma amin ya rabbi.
Parce que ñoom dafa mel ni ay nit leen yoo xam ne seen làmmiñ moo rëy, mais xam-xam bi des na. Loo mun naa juum nag, mais peut-être looloo am. Waaw, loolu tam foog naa moo am. Léegi Ibra Faati bi mu waxee ne dafay layal ne yonent Yàlla Aadama dafa tawasul ci rasulillahi, ne yonent Yàlla Muhammad mooy cosaanu mbindeef yi, bi nga ko demee débat dafa daw res ne waxut ko.
Effectivement, dafa ne waxul li ni mel. Wallahi alazim, nii la mbir yi demee.
Man daal Ibra Faati jaaxal na ma, demal naa fi la ji.
Nii la mbir yi demee. Ñoom ñëpp nag dañ doon dal sama kaw, mais suñ borom subhaanahu wa taala moom des fois am na yenn tuuma yoo xam ne suñ ko tegee sa kaw rek, ci boppam moom moo la koy teggil ci teggin gu teg.
Ba pare nag ci penc ma la ko Yàlla di teggee, ci penc ma.
Léegi ñoom lu ñu mujjee wax mooy nee nañ njuumte kàddu la, njuumte kàddu, maanaam dafa juum ci kàddu, dafa juum ci kàddu, te ñoom ñëpp ñu ngi doon dal sama kaw.
Kan moo wax dafa juum?
Ñi nekkoon ay mbokkam, ñi nga xam ne ñooy commentaire toujours di dal sama kaw rek, ñoom ñëpp dañ doon naan daa juum ci kàddu.
Ndeysaan. Léegi ma ñëw ci dama fi dalaloon benn borom xam-xam. Mu ne mbugalu bàmmeel amul. Mu ne Yàlla tudd ko. Yow ndax mën nga ma la yelal mbugalu bàmmeel?
Waaw, mbugalu bàmmeel doon na loo xam ne lu am la.
Ah.
Waaw, doon na loo xam ne lu am la.
Ci naka?
Waaw, mais man soo ma mayee ma tudd borom xam-xam boobu sax, xam ba xam dinga ma ko mayam déet.
Ah kay, fii defal lu la neex, yaa fi moom. Fii feeg yaa ngi wàcc, lu la neex rek ngay dégg.
Waaw, Cheikh Baye Niass.
Cheikh Baye Niass wax na ko, Cheikh Mbacke Sakho wax na ko fii.
Cheikh Mbacke Sakho, waaw, Cheikh Baye Niass ne woon naa ko, ne woon ne defoon naa ay vidéo ne ko bëgg naa ñu débat ci loolu.
Ay man kay boo ko ñemee ma indil la ko, kooku suma rakk la.
Man waaw, man pare naa.
Fu mu nekk ni xoolal, bàyyil ba nga rendi ñiy jéggi ba pare, ma indil la Cheikh Baye semaine prochaine. Fi mu nekk tey sa calendrier dafa kale. Samedi Ibra Faati nga war a jàll. Dimanche nga jàll ci Assane Touré, beneen week-end ma jox la Cheikh Baye. Dama bëgg réew mi xam yow sa am xam-xam fu mu toll. Léegi Cheikh Baye wax na ko fi, Cheikh Mbacke Sakho wax na ko fi, ñu ne yomal xiyaam moo am ak àdduna. Barsaq, mbugalu bàmmeel, loolu amul. Te kenn mënu koo lay ci alquran. Li leen wax.
Cheikh bi, mën naa jël appel bi ah.
Waaw, bismillah, jëlal appel, yow defal lu la neex.
D'accord.
Ibra Faati, Ibra Faati, bul daw. Seydi wa Mawlaaya al Ustaas Assane Touré, bu leen daw suma taaxaam yi. Bu subaa incha Allah ngeen xam ne taaxa sël taaxa rek la ñuy topp suba. Waaye nag Muhammad Taha, ñu ngi may bind ci ron ne doo ñëw débat, da ngay daw. Dimbale ma, bul, duma la wax bul daw sax, dimbale ma jekkali ñii suba samedi incha Allah. Ibra Faati mook Ibra Faati du combat. Yéen du ngeen ma bàyyi ak Aji Maas, bàyyi leen Aji Maas. Yow man taluma Aji Maas, maa ngi ci diine ji. Non, heure bi 20 heures la suba, 20 heures heure Sénégal, 4 heures New York. علونا منك أترابا وأبدالا وأندابا، فمنكم جاء أقطابا فيود بحر عرفاني، فإبراهيمكم هذا محيب منك قد على. Assane Touré, defal salaam ma yéegal la, comme moom mu ngi wax téléphone, nga wax li nga bëggoon a wax. Oustaz Assane Touré, defal salaam ma yéegal la, xaar bi yàgg na tuuti. شاقك المسوى على مسواكم الموى، فأنت الغاية القصوى لناء بل كذا داني.
Oustaz Assane.
وداد القطب أدناني وأفناني وأبقاني، هيامي فيه أزماني وهيراني وهيماني. Yaa oustaz.
Yaa Cheikh, waa Assane dafa bëgg a yéeg, yéegal ko.
Non, man maa bañoon. Non, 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 dama da nga yàggoon ci téléphone bi.
Ah, d'accord.
Moo tax ma ne naa ko yéegal mu wax ñaari baat yi mu war a wax, mais non, ñëw nga, baax na. Ok, léegi layalal ma mbugalu bàmmeel ci Alquran.
Léegi mbugalu bàmmeel dafa doon loo xam ne lu am la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam sax leeral na ko. Ñëw na ci xadis bu wér ni ci Saxiixul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, nee na dafa jóge ca bàmmeel ya wala boog ca armeel ya, dégg ñaari nit ñu leen di mbugal ci seen biir bàmmeel. Nee na ñaari nit, dégg na ñaari nit ñu leen di mbugal ci seen biir bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ni ñaari nit ñooñu, li tax ñu leen doon mbugal ci seen biir bàmmeel, kenn ki mooy kenn ki li tax ñu ko doon mbugal mooy su demee tuur ndox, maanaam du laabal boppam ba set, du laabal boppam ba set wecc, maanaam du laabal boppam ba set wecc. Keneen ki, li tax suñu Boroom subhaanahu wa taala tamit doon ko mbugal ci biir bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ci xadis gu wér ci Saxiixul Buxaari. Keneen ki, li tax suñu Boroom subhaanahu wa taala doon ko mbugal tamit ci bàmmeel, lenn rek la, maanaam da doon wax ci mbokku jullitam, par exemple di wax loo xam ne, di wax ci, par exemple man Mouhamed Taha di wax ci Cheikh Ahmed Cissé loo xam ne su ko déggoon du ko neex, maanaam di wax ci Cheikh Ahmed Cissé loo xam ne su ko déggoon du ko neex, donte ne sax li may wax loo xam ne lu dëggu la, loo xam ne lu am la. Aha.
Leer layal ma mbugalu bàmmeel, parce que li nga ma wax des na ma convaincre.
May ma jël appel bi, may ma jël appel bi.
Bismillah, jëlal appel bu la neex. الورد أغناني، فغير السهب قد طال عليه شيخ إفد الله، ونافي ذاك قد مال إلى البلوى وخسراني. له سحب كأقمار ذو فتح وأسرار وتمكين وأنوار، فكل عين أعياني. كهاوي سبق أهرازم مع دمراوي القاتم ونجل المشر زلال فلا لاهن ولا واني. ومحمود همام القرم وسنجيت فيها البر رؤوا بر هامه الآشر فكل أهل عرفاني. همامي تاج أهل الله، همامي عين عين الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Ahmed.
Ci jàmm, waaw.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Delloo ziar bu baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Touré Diabo. Mbaa yaa ngi tane?
Waaw, maa ngi tane bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
May la wér bu baax, ànd ak des.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin, amin. Amin yaa rabbi. Di la ñaanal bu baax yow it, Yàlla sàmm la.
Jërëjëf.
Siise Siise bi, yow moom sama nijaay nga. Donte leen rek la yàq muy bëgg ceeb. Waaw, ok, baax.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax, macha Allah. Fan yi damaa seetlu ne su ma raaree benn seconde rek wala ñaari fan, day am ñoo xam ne dañuy sax laaf di naaw. Feeg génnuma nag duñu réglé. Gis nga ne fan yi yëpp su ma génnee, réseau yi dafay gaay, waa tasawuf rek a ciy nekk. Réew géew bi ñëpp ay noppi, kenn du wax, kenn du fi nekk. Waaye su ma xasee ba toog quelques jours rek, ñu commencé génnaat di lëppi lëppi di ñëw. Te bés bu set nga dégg nit ñu naan dama leen di daw, dama leen di daw. Te su ma ñëwee xalaatu ñoo jàkkaarloog man. Man de daw gi jaaxal na ma man. Léegi nag, li waa ji doon wax léegi, moom anamu sax xanaa nekku fi, dafa waaj.
Non, moom dama comprendre. Man maa ngi bàyyi suma soxla, yow yaa ngi bàyyi sa soxla. Ma dalal la nga nekk ci biir live, may ma ma wuyu téléphone benn ñaar, continuer, may ma ma wuyuwaat téléphone. Du respecté ñi lay seetaan, mais du respecté ma man mi la invité. Loolu is unacceptable.
Du loolu rek de.
Man damay business, am na ay appel yu ma war a jël, nanguwuma ko jël parce que moom kilifa la, dama koo dalal. Mais na ma respecté man, respecté ñi koy seetaan. Wuyu nga appel na ko maa ngi live, soo paree ñëwaat. Mais nekk ci live bi ma di la xaar xaar nga pare ñëwaat, mayaat ma ma wuyu appel. Bu fekkee contrôlé woo sa bopp wala yow da nga am ay kilifa, na la kilifa yi may ba live bi pare. Yaa minimum de respect quand même. Man loolu duma ko def moom.
Xam nga
Li mu ñëw yëpp wuyuma appel, dama toog concentré ci moom, di kaf ak moom, di ko laaj xam-xam, jox ko cër. Mais munoo ñëw suma live, 1700 personnes di la seetaan, nga pause 3 minutes di wuyu téléphone, pare continué waat, mayaat ma ma wuyu appel bi. Demal nga wuyu ji appel, bàyyi ñu ñu live. Moo tax man yëfi ustaas yi du ma ci bëgg a dugg parce que nite bi day des daal.
Xam nga dama bëgg
Nii mu defee nii, I don't like it, neexuma, moo tax ma wàccee ko.
Cheikh Ahmed, gis nga
Yaa ustaas nga ne
Wax wax dafa yomb, wax dafa yomb, waaye gis nga jëf a jafe. Te Imaamu Aliyun da daan wax ne góor bu la waxam doyee, jëfam du la doy mukk. Man musuma xas Mohamed Taha lu jiitu moom mu may xas, déedéet. Moom dafa fekk ne benn affaire la am, moom benn xiraat rek la xam ci xiraatu Quraan yi, xamut ci leneen. Moom xale la, dafa xamut. Ndax bu xamoon àddina, seen mag yi, moom ñi ko mag raw ko 100 000 yoon njëkk ko ci daawa bii, ma xam leen ñi xam ma sax dañu muslu ci Assane Touré, waxuma la ak moom, da di gone rek. Nee na dama koy daw, te bés bu set mu nekk sama live di seetaan, ma envoyé ko demande yéegal ngir Yàlla, mu ne mu ko du yéeg. Te man dafa am point yoo xam ne du ma ko révéler tant que jàkkaarloo ma ak moom, ndax bis bu ma jàkkaarloo ak moom ba bàyyi ci lay jaaree bàyyi TikTok ba faw.
Ustaas, may ma, ustaas, baal ma, ma ne uxti, non, non, du yow. Uxti Njaay, démb sa message bi gis naa ko. Yow mii yaa ngi ma wax ne débloqueel imam kan. Man bugguma déglu imam kan, bugguma mu déglu ma, bugguma koo seetaan, bugguma mu seetaan ma. Xam naa loolu yomb na. Neew ma dafa bon, moo ma gën, moom moo baax, maa bon. Mais man maa buggut mu ñëw suma live di ma xool wala man ma di ko xool. Live bu ma ko gis duma fa toog, bugguma koo seetaan. C'est pas méchant, soxlawuma ko suma live. Man kuy déglu laa mën a demal, nga déglu ma wala ma déglu la. Mais moom imam moom na ma ko baal rek. Yéen ñi koy mentionné fii, gis naa ko. Ok, yow sax yombalal nga ma ko, da nga ragal imam mu ngóog nag. Man dama doon jéem a maslaa ngir uxti mi ma message. Léegi man dama ragal imam, suma papa ragal ko, suma yaay ba ci àllaaxira ragal ko, suma doom ragal ko. Léegi leer na. Mais du fi dugg, du seetaan, du ma ko seetaan. Mu ngoog. Yow nag li ma doon jéem a rafetal ak naan nii naan nii, leeral nga ma ko. Léegi suma yaay bi tëdd àllaaxira ak suma papa ak man, ñun ñëpp ko ragal. Léegi jeex na, maa gën a tëdd ñëpp. Oustaz, continue.
Jërëjëf imam. Xam nga tey ñoom benn affaire moo am bi may war a débat ak Alpha bi ñu waxee ba ne ci plateforme yi la. Boo fàttale ko, dañ ma njëkk a proposé ne man ñëwal, mën nañ koo débat ci fu la neex wala ci débat sax bu la neexee ci live bu Cheikh Ahmed Cissé. Ñu ne ma léegi ñoom ñoo ma ko wax de, ñoom ñoo ko génnee seen làmmiñ, man waxuma leen, sama xel sa nekku doon ci yow boobu.
Biñ ne ma gis nañ la ci live bu Cheikh Ahmed Cissé, bu la neexee nga ñëw sun live wala sa live wala ci live bu Cheikh Ahmed Cissé. Bi ma waxee ba ne léegi ci live bu Cheikh Ahmed Cissé, ñu ne ma kooku dafa weddi Yàlla ak yonentam, yéeféer la, ndax fi yàgg saaga na fi Yàlla ak yonentam, génn dem Amérique. Barke Alquran, audio yaa ngi fii kay, mën naa ko teg léegi, mën naa ko dugal sama beneen téléphone bi, yónnee teg ko ci fii. Biñ ko waxee, ma ne ko léegi garaawul, comme que bañ naa ñi daw débat, parce que xam naa leen daw rek la ñuy def, amuñ taxaw, amuñ arrêt fenn. Looloo tax ma accepté dem ko ci seen live, fët leen bañ nooy, ñaari nit ma fët leen bañ nooy, jéggi leen jàll. Amul ci ñoom ci mbindeef bu Yàlla bind bu may daw. Bés bu set Taha day wër ne man dama koy daw, dama koy daw. Man daw bi daal jaaxal na ma, daw boo xam ne bés bu set ma fekk ci la ne lay ñëwal, nga ne mukk doo ñëw. Moom bu xamoon, xam nga Cheikh Ahmed, musuma xas Taha lu jiitu moom, dégg nga, musuma ko xas moom, man xawma ko ba di ko xas ak moom. Su ma débat ak moom lu may yokk, man maa toog ba ci yàgg nit ñi di ma suggérer Taha, di ma suggérer Taha pour bañ ay wax wala bañ en di am sama diggante ak moom, dama koo bloqué. Ma wax la ko, dama ko bloqué moom parce que du ma ko suivre, apporté wu ma dara. Donc bu ñëwee toog, saa yu ma gisee daw, moom ñeme naa wax ak ku ne, ñeme naa wax ak lu nekk. Bu fekkoon ne am na xam-xam, nee na moom man maay ndongole, ah d'accord naa ndongolaa, parce que ba tey damay jàng. Fii ma toog nii, téere yaa ngi ma wër, maa ngi liir di jàng, damay jàng, élève laa. Mais su fekkente ne damay jàng, élève laa, moom muy professeur bi di ma jàngal, te moom saa yu ma ñëwee mu daw, man loolu moom moo ma jaaxal. Kon nag Taha laay wax, su bëggee na ñëw léegi. Xawma nag xam-xam bi daa nekkul ci bopp bi wala faaw mu dem Google ñëwaat, parce que ñoom Google la ñuy liggéeyee. Alpha Ba sëriñam di baayam, maa leen njëkk a
Mais sëñ Assane, xam nga Taha nag, man xam nga damay jële tay Taha laa jël, su ma nit la. Léegi may ko dimanche incha Allah. Man xaw ma Taha, Yàlla mooy suma seede. Tey laa ko door a wax ak moom ci àddina tey. Mais daf ma neex, aw ma benn raison nag, dama ko bëgg daal. Léegi dimanche incha Allah, yow nga ñëw, moom mu ñëw, ngeen waxtaanee xam-xam. Su boobaa ñu xam kan leen war a topp ci dëgg.
incha Allah
Ñun jaamu Yàlla rek a ñu ñor. Su boobaa ñu xam nag yow yaay Assane Bolt wala moom mooy Taha Bolt, parce que maa ngi dégg Assane Bolt, Taha Bolt, mënuma comprendre nu mu demee.
Xam nga lu tax nu mu demee nag, ma wax la ko. Xam nga dama bi may débat, li tax ñuy wax Assane Bolt, xam nga lan la? C'est simple. Ba may débat ak ñum Alpha ak Yunus Ndiaye, xam nga bi ñuy xale dañ daan wax football yi, boo footballee fekk ji ni dóor ko, dañ naan fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na, dañ ko daan wéy. Ma ñëw fekk si leen fa, fët leen ba ñuy bëgg a dee. Xam nga nuñ ma mujj di def? Yow gis nga maandute gi nga am nii, ñoom suñ ko amoon rek jàmm ne ñooy. Mooy da ngay bàyyi nit ki, doo def affaire hypocrite. Ñoom dañuy tëj sa micro, ñëpp xamee nañ leen ko, tëj sa micro, muté la, wàccee la ba pare naan la daw nga, yéegaatal, defal demande. Léegi bi ma leen
Non, fii moom man suma débat moom suba. Ibra Fati.
Eh yow am naa
kenn ku ma ci jox 5 minutes, 5 minutes yi ngay wax.
Waaw, yow moom sa côté amul problème.
jeexee noppil Keneen ki wax, nit ñi mën a jëriñu, parce que ñun seetaankat yi, tapotekat yi, dañoo am cër ci débat bi. Man du ma nangu kenn saaga kenn fii ci suma live, kenn du xas kenn, kenn du tudd kenn. Xam-xam la ñuy waxtaane, buñ paree ku nekk dem.
Léegi nag bi ñu ma waxee, bi ñu nekkee di ba tëj sama micro, comme que man la ma bëggoon am naa ko, mooy wane seenu ñàkk a jàng, wane seenu ñàkk a xam, wane seenu jaayil ba pare te di jéem a jouer xawma borom xam-xam, di jouer rôle borom xam-xam te ay jaayil lañ. Bi ma ko wanee ba pare, comme ñi ngi dëkk di tëj sama micro, boo seetaanee live ba mu ngi YouTube de, man yi ma ciy dugal sama compte yëpp ci ñoom seen compte yi laa koy jëlee de, foofu laa koy téléchargé. Léegi ci lañ nekk di ma dugal ba ci yàgg, ma ne gars yi, comme que ñi ngi tëj sama micro di ma wàccee, yéen ñi nga xam ne ay sufiyanke ngeen nekk ci suuf, bindal leen ma ci suuf, bu dee bëgg ngeen ma wàcc, nee leen ma Assane quitté. Fekk na waxtaan bi jeex na, waxtaan bi jeex na, ndax koo xam ne débat ngeen lu ëpp 2 heures de temps, xaw ma 3 heures, amoo ci moom ndam, muy am ci yow di la fa di la faaj faajal yar ba ngay bëgg a dee. 2 heures de temps loo ca mënta prouver, mënoo cee prouver waat lenn. Léegi nag ci laa xam ne affaire bi jeex na, ma ne bu ngeen bëggee ma wàcc, wax leen ma ko, ñëpp bindal ma kiteel. Ma ne ko Alpha, su ngeen tëjatee sama micro damay wàcc, mën naa koo dagg léegi ma publier waat. Ma ne bu ngeen tëjatee sama micro damay wàcc. Ñoom fekk loolu moo leen ca neex, loolu mooy occasion bi ñu mën a am. Ñi ne karaj sama micro, ma ne ko Alpha, Baax na, maa ngi wàcc. Ci saa si noonu laa quitté. Te pourtant Alpha daw na ñaari yoon ci biir débat bi di wàcc. Danaa ko dugalaat, ñoom taxoon nañ ma bàyyi ko, mais dinaa ko dugalaat, dinaa ko daggaat dugal ko. Bi Alpha wàccee ñaari yoon, ñoom seen jikkoon nifaaq ba ñuy dugal affaire ba YouTube, dañoo dagg ñaari partie yi Alpha daw yëpp, dañ ko dagg, bokk nekkatul ci débat ba. Waaye alhamdulilah, am na ñu doon enregistré live ba ci yooyu noonu may gis gars yi di publier, ci laa koy jëlee man di ko publier waat. Léegi nag bi ma wàccee man, ci lañ ma tuddee Assane Bolt. Loolu moo indi Assane Bolt bi, ndax quitté naa. Loolu xam nga yàgg na ci live, dem ba ci yàgg live bi doxee woon nu la neex nga quitté, loolu yàgg na ci live. Waaye léegi nag xaaral ma wax la kon lan moo tax ñuy wax Taha Bolt. Taha Bolt daf ma yàgg défier, di topp di message nit ñi, di message fu nekk mu jël la di wax Assane daf maa ragal, Assane fu ma gis daw, Assane fu ma gis daw. Léegi nag may def live, mu nekk ci suuf di ruube, ma envoyé ko demande ne ko: "Taha, yow laa doon wër, ñëwal gaaw, kaay nga jox ma leçon, ñëwal." Ma topp Taha, wàccee ñëpp, topp ko lu ma 30 minutes, yéegalu ma kenn, waxuma dara, di xaar Taha mu ñëw. Taha naan ma du ma débat ko amul niveau, di commenter naan man du ma débat ak yow ak du ma def nii, te moom mooy wax ne man dama koy daw. Loolu la tax gars yi tuddee ko Taha Bolt. Te ba tey jii fu ma séen daw, parce que man li ma xam ci ñoom ak li ma xam ci tasawuf, xam ko ci wahabisme, xam ko ci ahlu sunna, waxaguma ci benn virgule, parce que nit buy guerre du joxe armam yépp. Man joxewu ma sama benn arme, li ma xam yépp waxaguma ci dara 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 dara. Yu ndaw yi laa leen wax rek, ñuy caddi caddi di xaar ku ci débat ak man, ma yullal ko benn parti, di xaar ñeneen ñi. Looloo tax may xaar dimanche, incha
Allah. Dinaa ñëw dimanche, incha Allah, ñu waxtaanee ko, man, yow ak Mouhammad Taha, incha Allah.
Incha Allah. Léegi nag moom gars yi ñoo mën a xam kan moo ciy Bolt, parce que man damaa def live plus de 2 heures de temps jàkkaarloog ñoom, fot leen bañ nooy, ma génn quitté dem. Kooku ñu ne Bolt la, ak ki nga xam ne saa yoo ñëwee ne ko ñëwal mu di la daw, kan mooy Bolt bi?
Incha Allah, man maa lay tuddee Bolt, Assane Bolt, mais ma ba dimanche. Ana Taha, defal salaam, ma gis la, ma yéegal la. Seydina Assane, ñu ngi koy sant bu baax.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, yaa ngi may dégg?
Bu baax, waaw, maa ngi lay dégg.
Waa, yéegal ko, yéegal ko, ñu débat léegi ci alxuraan su bëggee, léegi léegi.
Non, balaa ma koy yéegal, yow naka leen lay invité live, nga dagg suñu live di wax téléphone, daggaat ko di waxaat téléphone tamit nag.
Moom laa la bëggoon leeralal sax, téléphone bi may live nii ci lañ ma doon woo quoi. Appel bi su duggee maanaam day planqué, su ma rejet, su ma de coupe, su ma raccroché wul appel bi wala ma décroché, ni muy sonné day planqué live bi quoi. Moo tax ma laaj la ba xam ndax mën naa décroché. Léegi imam mu ngi ma doon, moo ma doon woo deuxième appel, nee na ndax doo ko débloqué quoi, imam kan.
Yow de dama laa rus, naa ko débloqué waa.
Waaw, nee na ndax doo ko moo ma doon woo deuxième appel bi quoi, nee na ba xam doo ko débloqué ndax
Maa ngi koy débloqué léegi nii, maa ngi koy débloqué léegi nii. Taha Sarr, Sarr, Sarr Biram.
Léegi moom na yéeg, nee na li ma koy corriger teguma ko ci yoon. Léegi ñi fi xam alxuraan bëri na. Léegi moom na yéeg, nee na benn riwaaya rek laa xam, ci benn riwaaya boobu laay sukkandiku ngir corriger ko. Léegi na ñëpp na yéeg, na yéeg, nga jàngaloo ma faat ñu ku nekk ñu xool kan ma nga jàngaloo ma fatiha ci cinq riwaaya yu bokkul, ma jàng ko, nga jàngaloo ko moom fatiha ci cinq riwaaya, ñu xool ba xam dana ko jàng. Na yéeg léegi, man pare naa.
Non, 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 bul defee noonu, da nga koy bàyyi ba dimanche. Bul demee fougue de jeunesse. Assane mag na la tuuti te ndongo daara dafay saay-saay. Demal ba dimanche, nga jël sa temps, nga xam lan ngeen war a waxtaanee, nga préparé. Mais laa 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 mu wax rek nga ñëw fippu, na yéeg na nangam. Noo xam nga kon fu débat bi di mujjee? Ci weerante ak gàccalante.
Si, dëgg la, dëgg la.
Te loolu bugguma ko. Fi mu nekk nii sa dënn mooy wax, bàyyil mu sedd, ñu continuer suñ débat ba live bi jeex, nga wàcc dal dalluwaat. Samedi, dimanche ngeen waaj mu doon werante xam-xam. Mais nii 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 dafay doon werante maa la mën ak mënoo ma, li nga wax du dëgg, dëgg la. Su boobaa l'islam taxut, yéen a tax.
Dëgg bu wér.
Comprendre nga? Kon ñu doxal. Léegi ñëwal ma ci mbugalu bàmmeel. Maanaam mbugalu bàmmeel, ni nga ma ko layale daal dafa oyof. Amoo lay bu gën a dëggu bu boo xam ne mën naa cee sukkandiku?
Léegi man ci masala boobu noonu dama ci bëggoon débat ak Cheikh Baye wala mooy keneen ki, tur bi lay fàtte, mooy.
Cheikh Mbacke Sakho.
Waa, Quraani yoon bi, Cheikh Mbacke Sakho.
Ah, Taha, bëgg naa la nag. Non, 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 yemal nawetaan, bul dem Ligue des champions. Ah, Mouhamed Taha nag, yow mën nga ataay rek nga ne tànk nga koy fuurale. Ah, suma xarit bi nag, ma ne ko suma xarit bi nag, bëgg naa la torop nag. Yow moom xaw ma seetam dinañ ko wax góoram den, mais daal olof lay làkk, bëgg naa la tamit nag. Yemal nawetaan ba ci kanam.
Yem naa nawetaan kon.
Ah, moo gën di Cheikh Mbacke Sakho. Léegi baal ma nga tontu ma ci laaj ak tontu. Mbugalu bàmmeel, lan moo koy lay ci Alquran ne am na?
Waa, li koy lay ci Alquranul Karim bëri na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit indi na ay xadis yu bëree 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 bëri, jàngale na ay xadis yu bëree bëri luy wane ne mbugalu bàmmeel lu am la.
Yéen ñiy commentaire, s'il vous plaît, waaye yéen tamit neen ko oyofal rek. Amul kii moo mën sa baay ak baayam, xamu leen papaam tamit, bu leen def loolu. Kii suma gan la, man suma gan su ñëwee, ku ko saaga ma saaga sa ndey. Xam-xam la, waxtaan la, neen bàyyi loolu tam, papaam yoonam nekku ci. Kaf leen ñu ruube, wala kii la mën kële ñu ruube mu neex quoi, na nekk lépp ci sunna rek. Mais pas papaam quand même, loolu dafa exagéré, bàyyi leen loolu tamit. Bu leen ko wax loolu, please, bàyyi leen loolu. Kii jullit la, boroom xam-xam la, dafay waxtaan, neen kafree rek. Suñ kafeeree mu oyof rek, Yàlla dafay kontaan. Dineen waxtaan dëgg, wax xam-xam ba pare, kenn du saaga kenn. Amut seex bàyyi moo mag moo mën sa baay moo non, dafa ëpp. Papa kilifa du caaxaan. Ñaan naa leen loolu, ñun ndànk-ndànk ko rek, ñun ñëpp jullit leen. Après tout moom dafay dem waxi allahu akbar, man damay waxi allahu akbar, yow da nga koy waxi. Na woyof. Ah, ñaan naa leen loolu, na woyof. Sinon ak dara ji nii, xam nga, mën naa ñàkk yar bu baax. Cheikh Mouhamad, continuel, baal maaq nga ne mbugalu bàmmeel lu koy lay ci alxuraan?
Waaw, li koy lay ci alxuraan bokk na ci mooy suñu borom subhaanahu wa taala bi muy wax xatta zurtumul maqaabir, nee na ba ngeen ziyaare ji bàmmeel ya, ba ngeen ziyaare ji bàmmeel ya. Ndax loolu Ibnu Kasir da cee indi déggin boo xam ne déggin bu yaatu la. Lu ci mel ni
Dooma bàyyil Ibnu Kasir, alquran laa laajte. Ibnu Kasir ak Baye Ñasa yem rek, wàccewuñ alquran kenn ci ñoom.
Cheikh bi, ci ñooñu laa mën a jaar ngir layal ko de.
Non, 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 xoola, Ibnu Kasir mii ak Baye Ñas ak Sëñ Tuubaa yem képp, yónniwuñ kenn ci ñoom. Maanaam yow am nga droit ci alquran, man am naa ci droit, am nga droit ci sunna, am naa ci droit. Dëgg la, ñooñu ay borom xam-xam leen, Cheikh Ahmadou Bamba, Ibnu Kasir, Ibnu Mayaba, macha Allah, yal na Yàlla yokk seen leer. Mais man bu ma munee wax ne aaya bii wala hadis bii dafa layal mbugalu bàmmeel, dina ma gënal ka Ibnu Kasir ni mu déggee quoi.
Xadis bi ma la njëkk a wax, da nga ne dafa des quoi, doyu la. Léegi man leneen yeneen aay yi ma mën a indi pour leeral ko, foog ma jaar ci Ibnu Kasir wala ma jaar ci.
Bismillah, may naa la loolu, jaaral ci Ibnu Kasir, ñun ñëpp neen jaar ci Ibnu Kasir, ñëwal.
Waaw, aywa, merci, jërëjëf. Léegi Ibnu Kasir, xam nga ba ngeen ziyaare ji bàmmeel ya, ba ngeen ziyaare ji bàmmeel ya, nee na loolu li muy tekki mooy ab dee. Ibnu Kasir ak Qurtubi ñoo yem lañ ca wax. Neen li ñuy tekki mooy ab dee, la ca topp mooy safara, la ca topp moom mooy safara. Loolu ab mbugal la. Def na ci yaatal bu yaatoo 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 yaatu.
Yaatalal, layal ma, layalal ma mbugalu bàmmeel, maa ngi déglu. Plateforme bi yaa ko moom, lu la neex nga fi wax fii. Ku la wax loolu ta wax ma bloqué ko wala ma génnee ko live, kenn du fi dugg te neexu la.
Aywa, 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 macha Allah, aywa. Léegi zurtumul maqaabir boobu noonu ngay dégg, maanaam mbugalu bàmmeel daal day tekki mbugalu bàmmeel, day tekki mbugalu bàmmeel.
Surtout mu maqaabir day tekki mbugalu bàmmeel mooy lay.
Maanaam day tekki mbugalu bàmmeel. Mën naa la indil tamit yeneen xadis.
Indil ma, maa ngi toog di xaar, layalal ma ko.
Waaw, aywa. Yonent bi, comme xadis bi ma la indiloon sànq tamit, mën naa la indilaat beneen xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu benn xissa. Nee na dafa am benn waay baax boo xam ne danaan topp ay doomam, danaan topp ay doomam. Cheikh Ahmed, aaya bi nag dama ko firi, maanaam dama ko firi ba pare Indil la Ibnu Kasir commentaire gi mu ci def ak Xurtubi li mu ci def, maanaam day tekki mbugalu bàmmeel. Assane Touré mu ngi nii di wax, su ko weddee na yéeg fii léegi.
Non, Taha nag, yow tamit nag, gaañ na nekkal nante, bàyyil commentaire wala ma tëj commentaire. Xaar, xaar, ma tëjal la commentaire.
Non, mun nga bañ a tëj commentaire sax, loolu awma ci problème.
Non, mais bàyyi leen nga wax. Yow xoolal, yow yaa important fii, yow la nit ñi di déglu, 1900 personnes yow la ñuy déglu. Ñëwal ci laajte bi nga tontu ko ci xam-xam, ñu avancé ci beneen question, dem ci leen, bàyyil
Sànq, waaw, baax na. Sànq indil naa la xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leeral ci ñaari xale yi nga xam ñaari nit ñooñu nga xam ne dégg na leen ñu leen di mbugal ci seen bàmmeel. Waa kenn ki leeral naa la ne li tax ñu ko doon mbugal ci biir bàmmeelam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su demaan tuur ndox daanul laabal boppam, daanul laabal boppam, maanaam daanul wisu ba set. Beneen ba ca topp mooy keneen ki, par exemple wax ci loo xam ne, par exemple ngay wax ci loo xam ne Cheikh Ahmed su ko déggoon du ko neex, maanaam ngay wax ci nit ki loo xam ne su ko déggoon du ko neex. Léegi niñ koy waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu benn xissa, nee na am na kenn ci waay baax yi koo xam ne, am na kenn ci waay baax yi koo xam ne, yéegalal ma Assane Touré waaye, s'il te plaît, yéegalal ma Assane Touré rek te Yàlla tax, yéegalal ma Assane Touré.
Non, dina la ko defal, waaye même ma wax ak yow.
Yéegalal ma Assane Touré.
Non.
Yéegalal ma Assane Touré.
Non, waa même ma wax. Yaa ngi may dégg? Am nga 40 ans?
Déedéet.
Mag naa la. Déglul suma conseil, bul topp sa fougue de jeunesse, parce que bi ngay préparer sa life, c'était pas pour waxtaan ak kii ak kële, rawatina Assane Touré. Bàyyi ko ci biir, nga concentré ci réponse question yi, nga jox ma réponse, nit ñi jàng. Assane Touré xaar la dimanche. Mu ngi lay déstabiliser ba mënatoo wax di laaj Assane Touré. Taxut la fi woon a ñëw. Ba tey boo insister nag, mën naa ko yéegal, mais man dama lay conseiller comme rakk, parce que da nga ma neex, dama la bëgg. Boo ko fi yéegalee, doo ci am lu la neex. Ma yéegal ko wala ma bàyyi ñu continuer? Dégguma da, sa micro dafa tëj.
Yéegal ko, yéegal ko, waaye yéegal ko.
Ok, c'est bon. Assane Touré, defal salaam, ma yéegal la. Assane Touré, bindal salaam, salaam yu bari, parce que commentaire yi dafa bari, dinaa la yéegal. Fa cheikh الختم miwaani fatunfa. Assane, mun nga ñu taalal micro vidéo bi wala mënul taal?
Yaakaar naa du ma ko mën a taal parce que xam nga dama nekk
Non, parce que amul, c'est bon, yaa ngi cool, ñu doxal. Maa ngi lay nuyu te di la dalal, Assane.
Ah, di la delloo ziar, Cheikh Ahmed, di la ñaanal Yàlla bu baax, macha Allah, di la kontaane.
Macha Allah. Yaa oustaz, da nga am question Taha pour Assane?
Waaw, am naa question, benn question rek la. Mooy
Non, xaaral, Taha laa wax. Taha, da nga am question pour Assane?
Waaw, am naa question pour moom.
Bismillah, laaj ko.
Nga ne correction yi nga xam ne moom laa lay corriger, benn riwaaye dong laa jàng moo tax ma lay corriger, waaye awma xam-xam ngir corriger la. Du loolu nga wax?
Léegi pour yombalal la wax ji, ah. yow jàmbaar.
Non, Assane Assane.
Waa léegi wuyu ma.
Assane, Assane même, Assane, xaaral, Assane baal ma, Assane baal ma. Mouhamad Taha. Allo, Mouhamed Taha.
Waaw, cheikh bi, maa lay dégg, aha.
Baal ma, nga laaj ko sa question bi ba question bi daanu, s'il te plaît.
D'accord. Li ma lay da nga ne li ma lay corriger teguma ko ci xam-xam, teguma ko fenn. Da nga ne benn riwaaye dong képp laa jàng moo tax ma lay corriger ci riwaaye googu noonu ma jàng, n'est-ce pas? Lu loolu nga wax?
Non, continuer rek, continuer question bi ba mu daanu rek, Assane noppi.
Léegi nag dama lay laaj ba xam da ngay dëggal li nga wax, waaw wala déet. Benn riwaaye rek laa jàng moo tax ma lay corriger ci
Assane may ma, Assane may ma ba tey.
Waaw, loolooy question bi.
Assane may ma ba tey, Assane yow may ma. Yaa oustaz Mouhamad Taha. Su ma sañoon Nga laaj ko ci xam-xam, mu tontu la ci xam-xam. Soo ko ne yaama ne Maane la, ñaari boroom xam-xam yuy teesante lay doon.
Waaw.
Dama bëgg, baal ma ma daane asa taxa mais ma dama bëgg laaj bi mu jëm ci diine l'islam, ndax ñun ñuy seetaan mu jëriñu.
léegi
Waaye yaama ne woon, est-ce que lii nga wax boo ma ne nangam neen ko bàyyee Aji Maas Rox ak Maam Ndiaye Savon. Ñun ay kilifa lañu di boroom xam-xam. Laaj ko ci xam-xam, mu tontu la ci, ñun ñu jëriñu. 2200 personnes ñoo toog di seetaan. Question boobu su ma sañoon ñu tëb ko, parce que c'est personnel, yow la ak moom, te yéen ñaar ñëpp ñoru leen ñu, l'islam rek a ñu ñor.
D'accord.
Ñëwal ci général rek.
Léegi man dama pare woon, dama bëggoon ñu jàng fi ay riwaayaat ci Alquran, ay riwaayaat yoo xam ne yu bokkul, ñu xool ba xam ndax man benn riwaaya laa jàng, ba xam yow it benn riwaaya nga jàng. Dama bëggoon nga tàmbale, yow mi nga wax ne benn riwaaya laa jàng, ñu xool, ñu dugg ci xam-xamu Alquran, ñu jéem a xool
Assane may ma ba tey de. Ok, Mouhamed Taha, baal ma ma continuer ak yow ci mbugalum bàmmeel, nga indil ma ci dalil yu ko dëggal ci Alquran wala sunnatu rasulillahi, s'il te plaît, nit ñi jëriñ.
Ah, léegi moom du kii, du wax ak man comme que moom dafa ne sànq dafa yéeg
Non, moom dina wax, waaye xam nga man nandite la, mën naa contrôler débat bi ba doo gaañu, du gaañu, man duma gaañu, te dinañ jëriñu. May ma loolu rek, yow cërale ma loolu rek. Xam nga moom mag la, moo la mag. Bi ma ko ne may ma noppil, moom waxul. Yow may ma loolu rek, ma contrôler débat ba mu doon ndamal l'islam. Man nandite la, xam naa nu ma koy contrôler, mais su ma bëggee bës rek mën naa leen a sookale léegi fii saf sap ma taxawee na leen. Mais après loolu, lu mu lay yokk yow, lan lay yokk Assane ak man mi nit ñi doon seetaan, ndax dafay fay sumay facture? Dëgg la, at bi nga toll ak ni nga mel, dinaa comprendre sa situation, mais baal ma rek, déglu ma. Su live bi jeexee ngay xam li ma doon def lan la. May ma loolu, tontu ma rek ñu jàll. Di ngeen débat, mais dama bëgg wiiri wiiri leen ba ngeen débat ci mu fuy jëriñ. May ma loolu, nandite la, yow tontu ma rek, man dinaa ko laaj mu tontu ma, dinaa leen boole. Mais dama bëgg ci bunt bu yaatu, yéen ñëpp ngeen dugg waxtaane l'islam, ku nekk am jàmm. Mais soo ñëwee yaa ma ne woon, ma ne la, nga ne ma, mën naa nekk seytaane léegi jaxase leen. Aka maa ci ay fat fat kay ma boole leen, ubbi tëj suma micro. Mais non, du la jëriñ, du ma jëriñ. May ma loolu, tontul li ma la laaj ngir Yàlla ak yonent.
Aywa, sànq indil naa la benn xadis, ma indilaatal la beneen xadis. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu benn xissa. Xissa gi nga xam ne nettali nañu ko, nee na dafa am benn waay baax boo xam ne da doon toog ak ay doomam, naan leen bu leen.
Yéen ñiy woo Taha, doo leen ko bàyyi nag mu nekk ci débat bi, ngeen yéen a ngi koy déconcentré. Bàyyi leen xale bi. Non, ubbiwaat ko, ñoom la rek, doo leen ko bàyyi. Defal ne pas déranger Taha. Waaye atta sax.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw. Defal ne pas déranger, ñu ngi lay dégg, waaw.
Xaaral, xaaral ma.
Minhu azani wa alu minhu aqrani fa qawli zabi i'lani.
Baax na.
Waaw, baax na, alhamdulilah. Ñëwal ma ci.
Léegi.
Nga ne léegi.
Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu nettali xissa gi. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am benn waay baax boo xam ne dafa nekkoon ak njabootam, ay doomam. Waay baax boobu da leen doon naan: bu leen jaamu Yàlla, Yàlla amul, def leen lu leen neex, def leen lu leen saf, nekk leen ci lu leen neex, nekk leen ci lu leen saf. Mu dugal loolu ci boppi doomam yi. Ba bés jot nag dee dikkal ko. Ba ko dee dikkalee ci boppam, moom dafa wax ni dafa woowaat ay doomam. Ba mu woowee ay doomam ne leen: yéen samay doom, man de lépp loo xam ne maa ngi leen ko doon wax, maa ngi leen ciy génnewaat ba set wecc. Maa ngi leen di xamal ne suñu borom subhaanahu wa taala ku am la. Na ngeen jaamu borom bi subhaanahu wa taala te di ko màggal. Te tamit su ma génnee àddina,
Fa cheyqi sirrahu ahda li ahbaabin wa lil aada samuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaani. Oustaz Assane, maa ngi lay jéggalu te di la dalal. Bismillah. Yéen ñiy woo Mouhamed Taha, yéen a ngi koy gën a déstabiliser. Gis nga, nit bu nekkee ci débat live, bul ko nekk di woo di ko jéem a wax, da ngeen koy jaxase. Yéen a ngi koy message di ko woo, mu ngi jaxasoo mel ni ku xamut li muy wax. Loolu c'est pas normal. Sa mbër bu demee débat, bàyyi ko rek ba mu pare nga yedd ko mu am expérience. Nit bu juumul du am expérience. Mais lii ngeen koy woo, mu ngi koy jaxase, waxut lu nit ñi xam, mu ngi mel ni kuy ijji di boole. Bàyyi leen appel yi mu nekk ci jàmmam, ngeen bàyyi ko mu free. Lii du débat. Man ku ma ko defoon ma bloqué la. Li mooy lan? Bàyyi leen ko mu débat, moo gën ngeen koy woo woo woo, foog ne yéen a ngi koy dimbale. Lii du lii lan la? Yéen leen ci li ngeen nekk waay. Bàyyi leen nit ki bi mu fi toogee moom kenn mu ngi wax. Mais live bu yéeg ngeen di bañ, fa ngeen di toog mel ni yéen a xam àdduna bi yëpp, naan ko waa moytu lii, defal lële. Bàyyi leen xale bi mu nekk ci jàmmam. Taha, soo ñëwaatee defal demande. Oustaz Assane, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Ahmed.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla, moom daf maa woo ci li ma gën a bëgg ci àddina. Man moom débat moom dama ko bëgg, musuma ko daw ci àddina. Appel yi taxut de. Yow ñi xamoo seen système, ñin ñii sama genre gii, genre Ibra Fati gi, genre Cheikh Baye Niass gi, genre Cheikhouna Niang Rachid, genre avocat ak ñu mel ni ñoom, xam nañ genre yi, xam nañ ñi. Gis nga, bu mbir mi commencé, pourquoi pas mu def ne pas déranger benn yoon, parce que tey man maay bokk naa ci ñi leen gën a sonal ci àddina, bokk naa ci ñi leen gën a sonal. Waa léegi nag benn occasion bi mu am.
Mohamed Taha, yaa ngi wàcc live bi, yaa ngi nii toog di seetaan. Yónnee naa la demande, jëloo. Damay bañ nit ñi foog ne maa la wàcce. Non, wàccewu ma la de. Dama bañ ñu foog ne it bi nga wàccee da nga dem. Yaa ngi wàcc toog di seetaan. Yaa ngi nii, maa ngi la yónnee demande, yaa ngi may gis, maa ngi lay gis. Point boobu bëgg naa mu leer. Wàcceewu ma la, jox naa la cër, fonk naa la te nit ñi gis neen ko, jàppale naa la te nit ñi gis neen ko. Yaa wàcce sa bopp, yaa toog di seetaan. Yaa ngi nii, maa ngi lay gis. Mu ngi nii, ma yónnee la demande. Kon na àdduna bi xam ne du man maa ko wàccee suma live. Man wàccewu ma ko, defuma loolu. Loolu moom bëggoon naa ko leeral. Continuer, yaa oustaz.
Voilà, léegi xam nga ñoom seen système bii, man xam naa ko. Dañoo xam ne man bokkuma ci ñi faral di tontu. Comme ça tey lu ma nit wax may dëkkee tontu ak yooyu, ma nekkuma ci loolu. Moo tax ku ci bëgg a wax da ngay taal sa écran, wax lu la neex. Xam nga, laqatu sa gannaaw écran, buñ xamul foo dëkk, xamuñ foo ne, dafa neex. Da ngay wax rek parce que amoo benn danger. Mais boo jàkkaarloo ki ngay waxat, ki ko ëpp fit mooy Alpha, nga xam ne moo ëpp fit ci àddina bi, ndax xamul dara ba pare bëri wax ba ñëpp yaakaar ne am na xam-xam te xamul dara. Xam nga kooku moo gën a am fit ci àddina bi. Te Alpha bi mu jàkkaarloog man, jommi jomeet la def ci àddinaam. Omar Sall mii nga xam ne moo nekk ci seen wet di leen jéem a gëm loolu amul, te ma xam ko bu baax nag, xam leen ñoom bu baax, te ñoom amul dara luñ ma xamul luñ ma mën a waxal. Ma xam leen ñoom ñi may muslu. Moom mu nekk benn xale gamin, un petit gamin buy jouer, jàpp ne Assane mii kat xaaral ma ñëw. Ñoom ay wahabi lañ, donte des fois ñi bañ ko. Nee naa leen ku ci bëgg sax ñëwal entre tasawuf et ahlu sunna. Même mbind Serigne Touba bi ñuy wax naan Serigne Touba nee na du dee, billahi ku ci débat ak man ba ma layalal mbind Serigne Touba boobu, soo ci jógee da ngay doon murit ba faw. Ñii li ma xam ñi waxaguma ko. Gis nga Mouhamed Taha, ba yomal xiyaam di des benn fan, du jàkkaarloog man débat, parce que man porte ouverte laa def. Ku la neex, Cheikh Ahmed, jox naa leen, jox naa la ci sama kàddu. Ku la neex ci ñoom indi ko, Mouhamed Taha, seen sëriñ ba, seen kilifa ya, indil ma ku la neex. Tey ñun bu ñuy war a débat moom, lan lañ war a def léegi? Bolt bi ci kan la nekk? Kan mooy Taha? Kan mooy bolt bi? Kan mooy bolt ñàllikat bi?
Tey bu fekkente ne dañuy débat, ñi ne xam-xam la ñuy débat. Man am na ci koo xam ne fan yi dafa woote Leeral TV ne dafa bëgg, comme gis na ma fay def ay débat, dafa bëgg ñi débat man ak moom. Ma ne ko bismillah, ku siiw la ci ñoom de, mooy kooku noonu di def garabu garabu yi noonu, kii def garabu garabu yi naan am naa xarit buy naaw. Ma ne ko baax na, mooy kii wax naan am naa xarit buy naaw noonu. Bañ tëgg affaire bi, ñu ne waaw. Alpha bu fekkee Alpha mu ngi seetaan, xam naa ne mu ngi seetaan, li waa ji wax ni dëgg la, na ñëw sauver honneur bi. Léegi bi mu waxee ne dañoo bëgg ñu débat, ma ne ko waaw, nañ xool thème bi. Ma yaakaar ne dafay ñëw pour ñu wax ci tasawuf ak yooyu. Mu ñëw toog ba mu neex ko, ñi defar affiche. Ma ne ko def leen affiche bi, confrontation entre le tasawuf et le wahhabisme. Ñi dem indi ne mu ñi toog ba mu neex ko defar affiche ne dañuy waxtaanee lan mooy biddaa. Ma ne ko loolu du ci dal. Biddaa ñëpp a ko xam, ñun ñëpp xam nañ luy biddaa. Tasawuf ak ahlu sunna ci yem, ñëpp xam nañ luy biddaa. Kon biddaa bi taxul ñi fiy toog. Man dama nekk tasawuf, gëm tasawuf, di layal tasawuf. Moom dafa weddi tasawuf ne wax duñ waxa bi ay ahlu sunna lañ. Nañ ñëw ci layal ci débat tasawuf ak ahlu sunna. Saa waay, keroog lañ laa ko gëj a dégg ci àddina. Wax yomb na, waaye Assane, boo bëggee débat ak moom di nga dajale bagage yu bari. Modestement parlant nag, wax dëgg Yàlla, xale la, damay gëstu ba tey. Man duma ñooñu noonu. Xam nga ku bëgg ñëw débat rek ñu ne la kaa ñu débat, koo leen wax rek ñu accepte. Mais lan moo tax ñu ne mukk duñ débat ak Assane? Man dong maa ci dul am débat. Man bu doon combat moom, bu ma nekkoon mbër làmb, bu yeboo ma te xotti sama licence, xam ne du ma am combat. Xaw ma comme genre mbër bi fi nekkoon noonu di Malick Niang lañ koy tuddee, xaw ma nan, nga xam ne moom mënta am combat mukk. Looloo ko tax a bàyyi làmb. Man mënuma am combat. Man dama bëgg ay combat ngir Yàlla. Si Ahmed, teg naa ko sa loxo, dimbale ma ma am ay combat. Utal ma ci waxaa bi si cëkkalmaan yi gàtt tuba yi ñii ñëw fii nii. Man bés bu set moo wax leen ay bal pour ñi énervé ñëw ne xaaral ñi débat ak Assane, corriger ko. Nañ ñëw corriger ma. Moom nee na mooy man maay ndongoli. D'accord naa, maay ndongoli. Man moom sama sëriñ la, maay ndongoli. Waaye comme que ndongoli laa, waa sëriñ daara bi lu tere mu ñëw corriger ndongoli pour man mi ni ma leen sonalee moos du ñëw corriger ma, ma mën a noppi téye mu tëj sama gémmiñ, ñëw ñu humilier ma. Bu leen neexee jël leen plus de cinq personnes ci ñoom, parce que man loolu dérangé wu ma. Sama làmmiñ bi comme que moom mënuñ koo tëj rek, moom amul problème. Donc nañ ñëw ñi débat, mais débat boo xam ne ca gannaaw écran yi rek lañ foo fekk gàtt tubay ni seen tubay yi gàttee la seen xel yi gàttee. Te balaa may dee ñu ne dañuy sóoru Assane, surtout Mouhamed Taha mi. Mouhamed Taha ku ko fekk mu ne day débat ak Assane, billahi ree daf may jàpp. Dama koy xool des fois, damay ree bay bëgg a dee. Koo xam ne yaa ngi naan mbugalum bàmmeel ngay layal, mënoo ci indi hadis lu mooy nekk di lox seen ma rek sa fit bi raf-rafi. Kenn woowu ko de, fit wey raf-rafi fii ba yomal qiyaamul akbar du ñëw fii ne dafay débat. Cheikh Ahmed, léegi nag yow loo bëgg ñu waxtaanee dimanche bi, yaakaaruma mu ñëw de. Cheikh Ahmed, yow nit ku gore nga. Li tax ma ne nit ku gore nga, pour nekkul pour jeter la ay fleurs, parce que man Cissé Cissé, man Touré Touré laa. Cissé Cissé yi ñoom la Yàlla xam doy na, ceeb rek la ñuy kiyee. Man du ma tagg Cissé Cissé, mais dama xam nga lu tax ma lay sant. Nit ku jullite nga, parce que Cheikh Ahmed, yow sauvé nga ko, jéem nga ko sauvé, mais jéemut a am xel, dof la. Te fan yi yëpp maa ngi koy wër di xaar débat, muy dof dof lu nga koy orienté, muy topp gaa yi commenté di dof dof lu ba la ma bëggoon. Billaahi tuuti ma am ko tey ni ko noonu sama journée day neex. Dama feebaroon fan yëpp, moo ma tax a wér nii tey. Bu ma ko keppoon ba bàyyi ko. Ah, Cheikh Ahmed, yow da ngaa mujj sëgg di xanaa sa waa ji moom da ngaa mujj.
Ah, dara wala Assane, bàyyi ma waay.
Cheikh Ahmed, yow da ngaa mujj sëgg de. Yow léegi da ngaa sedd de, te pourtant yaa wax de kii day lekk gaay. Léegi xanaa ma jox ne la numéro Omar Sall, nga woo ko moom seen bàyyi mu ñëw kilif, mu ñëw dimbale leen. Te ñoom nag xola ak ñoo doy waar. Xola bi ma leen wooyee ne leen Cheikh Ahmed de d'accord na pour ñu, nee nañ ma laajal Cheikh Ahmed pour mu tëgg débat ba suñ débat ba nag Alpha ak Yunus. Ñu ne ma d'accord nañ. Ba ma la wooyee ba nga jox ma sa kàddu d'accord rek, ba ma leen wooyee lañ def arom kooku duñ dem débat am, kooku dafa witt Yàllaa ko wéer. Ma ne ko Cheikh Ahmed mii dara safu ko, yi ngeen di wax nit yeggu to fenn. Mais Mouhamed Taha na ñëw.
Non, Assane, wàccal suma live. Yow yaa déstabilise suma gan gi ci suuf. Mohamed Taha, bindal ma salaam, ma yéegal la. Taha, bindal salaam. Salaam nga may bindal, ma gis ko ni yéegal la. Mohamed Taha, bindal salaam, ma gis ko yéegal la.
Aywa, cheikh bi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, ah?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Man maa ngi dégg kii di wax ay wax yu ko neex, ay kàddu yu ko neex, di ko yëkkat, di ko teg ci di ko teg ci sama kaw. Te maa ngi moom ba léegi waxaguñu de, maanaam ba léegi débat doxagul suñu diggante. Man bi ma ñëwee ba léegi ay question nga ma doon laaj, may tontu, n'est-ce pas? Bi ma ñëwee ba léegi ay question nga may laaj, may tontu, ay question nga may laaj, may tontu. Te lépp loo xam ne wax naa ko fi, moom amul lenn lu mu mën a teggi ci li ma wax ci xam-xam. Kon maa ngi moom wax sax doxagul suñu diggante. Te yow yaa ko may chance, yow yaa ko may chance. Ban chance nga ko may? Mooy juróomi riwaay yi nga xam ne laaj naa ko ko waroon war a soo ñu ci bàyyoon boobaa problème dina am. Naka la problème di amee? Wallahi mën naa waat ci Yàlla ne xamu ci dara, amu ci sax xam-xam, amul sax xam-xam. Loolu nag da cee am chance, da cee am chance. Te yow yaa ko muccal ci loolu, yow yaa ko muccal ci loolu. Léegi incha Allah, cheikh bi, dama jot ay appel ci sama ay cheikh, ci sama ay kilifa. Incha Allahu rabbi, lañ tàmbale nañ 20 heures te 22 heures nga waxoon. Posé nga ma ay question, te yaakaar naa question yi nga ma posé yëpp tontu naa ko ci xam-xam, ba ci aaya bi nga xam ne moom laa mujj firi. Amul kenn ku ko mën a teggi ci xam-xam, amul kenn ku ko mën a teggi ci xam-xam, ndax li ma wax ci ay téere yu leer naññ la nekk. Léegi nag après, incha Allahu rabbi, xam naa ne danañ déggoo bu neexee Yàlla. Man ci boppam man maa ne ñu yéegal Assane fii. Man ci boppam man maa ne ñu yéegal Assane fii. Yow amoo xam-xam, jàngoo, nga war a dem jàngi, nekk di rëy làmmiñ di wax rek. Aywa cheikh bi, xam naa ne man maa ngi ñëw tàggatoo incha Allah, soo ma yeewee rek.
Ok, dafa am benn message bu ma bëgg a jàllale. Te dama koy wax ngir jëmmi Yàlla, aw ma ci benn intérêt. Mouhamed Taha mi musuma koo seetaan, musuma koo gis, xamuma ko. Tey la ma message. Ma ne ko man xamuma la, mu yónnee ma vidéo, ma seetaan ko, am ci moom cofeel ngir sell gi, ngir alquran gi, ma bëggee ko nii. Lii mooy dëgg. Bi mu ñëwee ci débat bi, lépp lu nit war a protéger nitam, man protéger naa ko ci kaw ñëpp di gis. Te bi ñuy waxtaan mu ne ma tem, ma ne ko man aw ma tem. Man su ma bëggee nit mën naa koo defaralal, ñëwal rek ma laaj la, dinaa la laaj te di nga tontu. Du lii leen wax. Ma ne la man du may am tem, man damay toog rek wax. Su ma live du ma waaj, damay ñëw rek wax. Ñëwal rek, dinaa la laaj ci xam-xam te ñëppay kontaan. Moom mii, yéen ngeen di ko woo téléphone, di ko jaxase ci débat bi, di ko réeral, di ko naan dañoo teg dil Cheikh Ahmed Cissé ko tey. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, géej naa dégg Assane Touré ëpp na 4 weer. Man awma jot bi ngeen am. Man tarixa tënkuma, ibaadiya tënkuma, man beneen level laa nekk. Loolu da ngeen ko war a xam, noppal seen bopp ci man. Awma jotu ñëw di tegante dil. Waxuma Taha de, mais docteur Ahmed Lo sax su ma ko tegoon dil ci communication daane ko. Man am naa doole bi. Te weddi moo gën a jafe dëggal. Te alquran gi ngeen jàng, sunna bi ngeen jàng, diine ji ngeen ne ci laa ne, boole kook yeneen mbiram àdduna yu ngeen nekkagul. Man lan lay dox di teg dil xale bu ndaw bi naan noo ñoo ko tey, dañu def dil mook Assane Touré. Génn leen ci li ngeen nekk. Mor Kebe, Umar Sall, docteur Ahmed Lo, man Cheikh Ahmed Cissé, bu micro toogee suñ diggante, ku ma ci bëgg a daane nga dem ci suuf. Yàlla xam na ko.
Waa su ma daanee Ahmed Lo, lu may jëriñ? Lan la may jëriñ? Man nekkuma ci débat yi ngeen ne. Umar Sall keroog bi ko Tijaan yi yóbboo police tëj ko kaso, man dama taxawoon di xeex, te lu ma am tariixa Tijaan ma ko gënal. Lu ma mën a am Tijaan moo ma ko gënal. Waaye lu du dëgg ànduma ci. Mouhamed Taha mii tey suñ waxtaan bii, su ma ko bëggoon a gàcceel mën naa koo gàcceel, bu ma ko bëggoon a daane mën naa koo daane. Man xam naa loolu. Mais man musuma teewal nit suma life rusloo la amul. Kon lii ngeen di def du lislaam, mais du débat. Taha ñëw na, mu ngi doon góorgóorlu boppam di waxtaan ci xam-xam, di wax lu rafet. Ngeen topp ko di woo di jabolise ba mën a tut a wax. Ba yéen ñi xamul xam-xam sax xam nit, xam ngeen ne kii nekkatul. Mais ça c'est pas normal. Fii mu nekk ni yéen may ngeen nooni Taha luñ ko rusloo yee, te yéen a ko def. Ndax dem ngeen ba wan ñu ne Taha amul xam-xam, amul niveau, te fekk par mën na am sa loolu du kaa bi. Ndax nit la, yéen a ko afale. Nit kuy live nga di ko woo di ko wax ay débloqué maak bul dem fii, dañoo am commission, toogal ba ñu waxtaan ba pare. Pour lan? Ban commission? Te benn sufiyanke du war a waxtaan dem ci commission murid yi ñëw wax, day toog rek wax. Yéen ñu ne den am commission, den war a am lu ñu war a waxtaanee. Man mi ngeen génnee ci lislaam awma ci problème. Man xaccoowuma lislaam. Dugg ci lislaam ak génn ci lislaam laa yemale. Man yërmande Yàlla rek laa yemale wut ak dara. Lislaam bi dama ko soxla ngir yërmande borom bi. Su ma ko amee lu may doyee lislaam? Moo tax yowmal xiyam amul lislaam. Nekkuma foofu ngeen ne. Mais dama leen di wax dara, yéen brother yi. Bu ngeen bëggee daaw moom nit ñi, stratégie bii ngeen jël baaxul. Stratégie bii baaxul. Dafay mel ni li ngeen di tere yéen moom ngeen di def, am seen parparloo, am seen groupe, di am lu ngeen di wax ak lu ngeen di wax. Monopoliser diine ji comme Jamra rek ngeen, mais Jamra bu mënta tëj nit ñi kaso ngeen, mais yéen a ngi tëj ci seen làmmiñ. Débat wu l'islam gàcce amu ci, islam rek a ci mën a am ndam. Te kii joxe na kàddu, nee na suba mook Ibra Faati ñooy ñëw. Maa ngi koy xaar suba 20 heures heure Sénégal la ñu wax. Maa ngi koy xaar suba, moom bu ñëwee Ibra Faati ñëw, maag Ibra Faati ñoo fi nekk waxtaan. Ba pare man lu ma mënta comprendre, yow nga ne yaa nekk ci dëgg, man ak suma kurus gi lii bi daal, te su ma la ne kaay waxtaan ak man nga daw, mais da ngay dem sa kër naan wow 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 wow. Loolu pour lan? Ñëwal ba ci man na ma sa kurus gii bi daala, fii la ko yonent wax, fii la ko alquran wax. Ci respect ak dal ma déglu la, dégg la. Te man suma life bii débat bu fi am duma faral kenn. Tooñ ngeen Taha torop nag tey. Te wallahi Taha mu ngi may seetaan, mu ngi déglu. Bim ne daf koy affiché wan ko ni tamit lan laa ko wax. Dama ne ko boo leen ko waxee ñu bàkkaar. Ndax Sénégal dañoo gaaw ci àtte nit. Ñëwal rek ñu waxtaan dina neex. Te fépp fu Taha bugg a dugal tànkam baaxul, damay bañ na ko bu fa teg sa tànk. Bim ne naa yéegal Ibra Faati léegi, ma ne ko déedéet suba. Yéegalal Assane léegi, ma ne ko déedéet dimanche. Su fekkoon complot la bi Assane ñëwee, damay wax Assane li ko arrangé ñu di ko ko laaj. Kon da ngeen di fen. Yéen ñi wax loolu da ngeen di fen, da ngeen di sos. Loolu baaxut, nit du fen. Man live yi awma ci benn intérêt, bugguma sax di ko def. Ndax man diine beneen façon gis-gis laa ci am bu uteeg nit ñi. Man duma débat ci diine, man duma débat ci pas-pas ak ngëm-ngëm. Yooyu du suma wax. Su ma waree waxtaan àdduna mu ngi fi, ñu kaa ñu kafree teg musique. Man noonu laay def. Donc tey moom yéen mbokki Ibra Faati yi Déggal ma naan Ibra Faati tamit génnal suma xel mi. Yéen mbokku Taaha yi, lor ngeen Taaha, lor ngeen ko torop. Lu leer laa leen wax. Alawna minka atraban wa abdalan wa andaban